Bàyyi ñu njëkkee ci yow, commencé ko ak Ndeye Khady mi nga xam ni def na appel ngir atte bi ñu atte ba teg ko ay daan ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bile.
Waaw, loolu de baax na. Bu fekkee teg nañ la loo xamante ni àndoo ci, nga taxaw rek daane lii ñu ma teg ànduma ci. Boo amee ay avocat ñu def appel, ñu xoolaat liñ la teg lan la. Bu dee lu mat a dindi ñu dindi ko, bu dee lu mat a dindi ñu ba ko. Waaye Ndeye Khady moom ne ni ak tëjam ak sant Yàlla la daal, ndax man moom tëjin yi ñu leen di tëj, man tëjin mu ma jaaxal la. Tëj nit ki saay ba pare ni ko demal ñibbi.
Luy loolu?
Tëj nit ki kay bu ah ma ne nit maam nga at bi Ndeye Khady beeg Sonko, man atte bi ma jaaxal.
Waaw, loolu lu la jaaxal comme nan?
Ah.
Yow yaa ngi xamante ay magistrat ak ay juge ak yooyu, man ngeen leen laaj ay policier.
Ñoom kay dañ ma waxoon leer na foofa kay tribune foofa noonu si attekaay bi am na buntu boo xam ne moo fa ne.
Ah, buñ la condamné.
Buñ la condamné da ngay jéggi rek, gars yi dañuy ñëw rek jël la dugal la foofu, nga daal dem ñu tëj la. Mais kuñ condamné 2 at nga daal dem ñibbi sa kër, def déclaration.
Di def.
Def déclaration dem ñibbi sa kër, nekk si sa jaam ak sa salaam. Xanaa kon liñ la condamné moom daa xaw a kii, xanaa doy na waar de. En tout cas
Yow lu ci tey sa xel?
Ñibbi gi ñu ñibbi rek ak nekk gi ñu nekk seen kër.
Ok.
Waaw, dama yaakaar ne bu fekkoon ne dañoo teg lépp ci loi, teg lépp ci ay këyit mu leer nañ ñu ne loi bi lii la wax. Ah, ñu def waaye xam na ñoom ñu fay seenum njàng àgg jegewuma fa.
Ok.
Nangul naa leen seen liggéey.
Say source lu mu la may yow?
Dara ci mbir moom yi.
Gëstuwoo ci?
Dara laa ci gëstuwut kay. Léegi nga ma ko wax rek ni ma Ndeye Khady def na appel, ma ne loolu baax na.
Ok, waaw, yow de yaa ñu joxoon fi xabaar bi Ndeye Khady de bu jógee porte bee lay jaar.
Waaw, si kayit loolu lañ wax, si kayit yi loolu lañ waxoon.
D'accord, mi ngi noonu. Ndeye Khady Alaaji def na ab appel li nga xam ne daal yoonu Sénégal may na ko ku nekk ku ñu àttee te ña nga jàpp ne liñ la àttee neexu la, sañ nga def appel ñu àtteewaat la. Ndeye Khady nag def na appel.
Waaw, waxoon nañu ko, newoon nañ ni am na droit def appel, wane ni liñ ko àttee neexu ko. Bon, defaat na appel. Bon, kon dañuy àttewaat yëf yi, xoolaat ba xam. Waaw, donc parce que bu fekkente ni tamit teg nañ la ay daan yoo xamante ni jàpp nañ daan yi.
Même Même ci information yi ñuy dégg it, Adji Sarr it àtte bi neexu ko, ay mbokkam it neexu leen. Waaw. Am na tantam ju ma dégg buntu tribunal wax na ci xaw ma ban chaîne.
Def nañ
Nee na wax dëgg Yàlla séentuwuñu woon 2 at yi, ñoom lu mu gàtt gàtt 10 at bëggoon nañ ko ñu tëj ko.
Ñoom def nañ appel wala?
Non, yëgaguma ko.
Waaw, bu dee neexu leen nag nañ def appel, parce que comme que Ndeye Khady moom def na appel, ñu xoolaat ba xam nan la yëf Waaw, mais xam nga kooku ndax dafa war a dem appel wala war sa dem appel.
Waaw, aji moom dafa war a dem appel moom. Ma dafa war a def.
Waaw, kon daal na def rek, ça dépend ci moom, parce que moom defe naa ni procès bi di continuer di ne ba baax na ci moom de. Trop, waaw.
Am déet, Assane.
Sinon gars yi dañ lay
Aji daa war a def appel.
Ay kay pare na ci.
Ah.
Yoonam nekkuti si. Pare na ci.
Non non mais aji dafa war a def appel.
Ma ne pare na ci.
Parce que keroog bi muy génn, man aji c'est la première fois ma gis muy génn tribunal kanam gi triste muy jooy.
Pare na ci.
Loolu musul am, daraan génn tribunal jubilé, daan ni justice pour Adji Sarr, Ousmane du ragaluma ko, ñi mu wut a jàkkaarloo man xool ma ci bët. Léegi nag bu lii amee, man pour man dafa war a def appel.
Gone guy wax la rek. Waaye waxam jar sa jox solo.
Gone guy wax.
Déedéet, waxam man bon, wax dëgg fa Yàlla ay waxam joxuma ko solo. Parce que xam nga bu ma leeree ne ma Assane mii mooy wax. Waaw, mën naa wax ak moom, waaye bu ma leeree ne ma Assane mii waxut, mënumaa wax ak moom. Parce que Damay xam ne li muy wax duy waxam.
Lan mooy loolu?
Waaw, moo tax daal ay waxam
Alaaj nag li ngay wax fii ak Assane tey dara ci leerul.
Dara leer na.
Non, non, non.
Ay waxam ay waxam boobu yitteelul.
Non, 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 non,
Est-ce que li ma leer na la?
Kuñ àttee.
Waaw, dama ne xam nga bu may wax ak yow nii Su may wax ak yow, damay wax ne son bu mooy wax ak man.
Mu génn mu génn kanamam triste. Waaw. Waaw.
Waaye bu dee son yu Assane a koy sol muy wax ak man.
Waaw.
Man je préfère wax ak Assane directement.
Nga wax ak Assane.
Waaw, du luy sama yoon ci wax ak son bu, du ma wax ak son bu.
Waaw, dëgg.
Kon kay Assane laay waxal directement, parce que bu dee ay waxam moom fee lay jóge di ñëw ci yow nga ma ñëwee, lu may soxlaa intermédiaire bi kële laay waxal directement.
Non, non, avocat la am. Avocat nag am na droit digal ab clientam.
Kii ndax leer na Aji dañ naan ko waxal lii mu wax loola.
Ah, ku wax lool?
Boo firee wax ji.
Firi ne say wax de, firi ne say wax de.
En tout cas daal nekkuma ci ay waxam daal. Moom daal na continuer kii, en tout cas daal.
Waaw, baax na.
Nañ fexe daal luñ mën a fexe daal ci réew mi son yi. Nañ fexe daal ba li fi amoon bañ fi amaat.
Macha Allah.
Loolu daal mooy li nga xam ni mooy li am solo, parce que li fi amoon moom wax dëgg fa Yàlla metti na lool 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 lool.
Macha Allah. Te réew mi bañ koo abandonné. Nañu fexe ba góor ñi buñ ko seexlu, nañ ko takk.
Aji jigéen la.
Yow kay feesalu ko sa ëpp.
Déedéet, non, xaar alaaj maagale rek.
Ci góor ñi
Waa, diglu rek.
En tout cas
Waa, diglu rek. Alaaji, yow mii ku am yërmande la.
Ku koy jël daal.
Alaaji mii ku am yërmande.
Ku koy jël daal, bàcc mu leer gaa ngi fi.
Assane, yow waxuma ay bàcc mu leer, diglu rek. Dama ne Alaaji mii ku bari yërmande la, alaaji ku bari yërmande la.
Ku koy jël bàcc mu leer.
Aji daal, bu ñu pa ginnaaw bu liy jàllee nag, nañ ko dugalaat ci société bi.
Daa génn société bi.
Waxit la, Assane.
Waaye yow yaa nee ko neel takk, dama koy takk wala nga bàyyi.
Non, man takku.
Boo yeggee gis nga si moom lu jar nga takk, takkal. Boo gisul nga bàyyi.
Mais dama ne Mais dama ne buñ ko seexlu.
Ah, léegi bul takkaloo kenn. Man kenn seexluwu ko. Bu génnoon fii léegi, gars yi ne ko katim.
Katim.
Waaw, fi may wax ak yow nii.
Ah.